Yaakaar naa ni waxtaan am na solo, mais damay ñëw sama goos, doomu ndeyu Balla Karfat, doomu yaayu Soq. Nuyu naa la, siyaar la.
Waaw, ñu ngi delloo ziar, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax.
Tey boo ñu doon wax ay qualité ci Karfat.
Waaw, Karfat moom suñu waay la, moom suñu grand la, suñu lépp la. Baax comme ni mu ko waxee léegi rek, mun a sonn si doomu aadama. Moom fu mu tardé rek, doomu aadama moo ko fa tardeel, te amul sens. Comme ni mu ko waxee léegi, Pikine amul fi sens interdit. Équipe bu ko neex mun na dugg contact, te Pikine ku fi waajal làmb, muy amaak muy soq ak, comprendre nga. Day woo Karfat pour mu ñëw jàpp si. Waaw, ku mun a sonn si doomu aadama la. Bisu waa Pikine yi da koy jaral lu ne, bisu waa Géejawaay tamit mooy loolu. Kon moom dañ koy ñaanal Yàlla jàmm rek. Waaw, bu li tax nag moom buy bëre ji nit ñi di ko topp, moom moo ko dundal gaay yi, parce que tamit fii ku si nekk yaa moom sa bopp. Tey boo romboon nit ñi faalewu leen tamit, lijjantiwuñu la, mais moom ku mu gis mooy kaf ak yow, mu ngi sekk ak yow jàmm. Kon dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan rek, lépp lu mu bëgg si carrière am moo ko xam, Yàlla defal ko ko.
Tey boo amoon loo koy conseillé ci làmbam, lan nga koy conseillé?
Li ma koy wax rek mooy muy gën a dal làmbam. Ku nekk xam na ne Balla Karfat fitam moo koy daan chaque jour. Comprendre te la làmb amul loolu. Làmb du yëfu gaynde, du yëfu fit, du yëfu xam nga tey damay ñëw rey la. Làmb naxante la, damier la. Tey sa adversaire mun nga ko mun sax, mais wan ne ko sax man dama la ragal. Ba keroog ngay am li nga bëgg. Mais à chaque fois li koy daaneel mooy day ñëw bëgg ne xam nga tey damay ñëw jàpp la, def la nii, ba li koy fekk fekk ko si. Kon loolu rek lañ koy wax, muy maanaam moom muy xam ne su jugee nit ñi dañuy jug te ñuy topp si ginnaaw mooy loolu. Muy gën a concentré wu si làmbam, gën a dal, comprendre nga, loolu rek lañ koy wax. Bu dalee moom amul ku ko mun ci làmb ji. Ak Seydina Mohamed, jàmm rek lañ koy ñaanal.
Macha Allah.
Mooy loolu.
Mais ku la xam xam la ak Soq, sa digganteeg Soq lan la ba fu ñu la gis gis Soq, fu ñu gis Soq gis la?
Waaw, Soq moom moo ma yar. Soq moom maa ngi moom yàgg nañ.
Gars yi sax dañ leen di nduróole yéen ñaar.
Waaw, sama mag la nag. Mag bi mooy comme si ñoo bokkoon koñ, mu yar ma. Comprendre nga, def si man lu bare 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 bare. Waaw, moom ñoo ngi koy ñaanal jàmm rek. Waaw, di ko ñaanal Yàlla si combat bi mu jëm nii, Yàlla defal ko si ndam bu sedd.
Am ngeen bis de.
Incha Allah.
Am ngeen bis de.
Am nañ bis moom, am nañ bis, mais moom tamit ki ñuy bëre am na bis.
Jackson.
Jackson, ndax dañoo wàcc bëreeg moom.
Ngeen ko may sens.
Non, du question de may sax, daa prouvé rek, mais tamit ñun dafa am leneen lu ñu war a mun a leeral, ndax daa am kàddu bu ñu waxoon, bëggoon bëgg ko rectifier, te faaw ñu jël booy bu nekk si yoon pour mun a ñëwaat si làmb. Loolu moo tax ñu jël Jackson.
Loolu moo tax ngeen jël Jackson. Mais Jackson, ku ko xam xam ko ci xeex, ku ko xam xam ko ci bëre. Est-ce que yéen a ngi sóor loolu ci moom?
Moom Sokh moom dafa toll période boo xamante ne nii ñi muy àndal sax instant aajow ñu wax. Ñun noppi moo ñu war, ñëw jëf kase. Day wax, mënatuñ toog ci benn télé di wax wala nii. Jëf moo ñu war te dañuy ñëw jëf après, mooy loolu.
Mais keroog dañoo dem ci cantu Amaay, macha Allah, 200% bi ñëpp daje fa. Booy ñaa ñëw, Eumeu Sène ñëw, ñu yëkkati fa ay kàddu, macha Allah, rafetlu bu baax li nga xamante ni moo fa am. Mais ñu yëkkati fa ay kàddu jëmale ko ci Soq, ne Soq dafa war a ñëw booloo ak nit ñi, ànd ak ñoom entraîné, jaru muy dem ay Gàmbi, jaru muy dem di préparer fenn combat am, parce que combat bi dafa ñor waa Pikine. Ba ngeen déggee loolu, lan la leen def?
Waaw, dañuy gën a motiver rek, parce que ñoom li tax Sokh bu daanoo Pikine muy demee nee nañ amuñ suñu moom sago, dañ ko bëgg, parce que moom relève la. Moo tax Pikine duñ ko pardonné dara. Xam nga rek dafa nekkoon ci rukkam tamit. Xam nga nit boo amee si loo jógee faaw nga làkkatu pour xam nga mooy loolu. Si loolu rek la nekkoon. Daa génnoon new fi woon, moo taxoon ñëwul. Mais chaque jour mu ngi dégganteeg gars yi, te loolu noonu ñu wax, incha Allah dinañ ko def, dinañ ñëw ànd ak gars yi contact comme niñ ko bëggee, te incha Allah Yàlla dinañ defal ndam.
Mais seen mag Eumeu Sène nag, combat yi moom du yomb. Sokh am na combat, Ama am na ñaari combat, moom am na combat. Dañoo bëgg a jël contact yi def ko benn, Pikine dellu fam ne woon.
Non, loolu confirmation la rek. Xam naa bis bu ñu suñu premier contact, dinañ leen woo yéen ngeen ñëw, mooy loolu. Pour ngeen xam ne Pikine la ñuy wax dëgg la si ñun.
Loolu dina neex de.
Non, dina neex, ponkal yi faaw ñu daje.
Ah.
Bak sëñ Bamba, parce que il est temps quoi, parce que ñoom booy seetlu koo ci xool rek sa adversaire mu ngi ci yow. Kon il est temps ñu may ñoom ñooy mayante xaalis. Ñoo mun a mayante doole. Kon c'est normal li Parcelles di def, keneen beneen yeneen écurie yi di ko def. C'est normal Pikine def ko, parce que lépp looy wër Pikine mu ngi fi, mooy loolu.
Mais seen mag Pape Sarr, ma gis ni muy doxalee Pikine, di boole di ñaw diggante yi. Pape Sarr Pikine tey, bu ngeen amoon lu ngeen koy wax?
Pape Sarr moom monument la. Pape Sarr, Pikine dañ koy delloo njukkal quoi. Ndax moom sunu grand la, sunu lépp la. Moom lépp loo xamante ne nii luy jëmale Pikine kanam rek ci lay nekk à chaque fois. Kon moom dañ koy remercier bu baax a baax a baax baax, di ko wax ne grand bi kontaan nañ ci yow. Gis nañ ni ngay taxawee Pikine, gis nañ ni ngay jàppalee mbëru Pikine yi. Ku ci am combat yaa ngi sonn. Foo xam ci nit ku baax, foo xamante ni boo fa duggee buntu feeñ rek yaa ngi koy def. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla jàmm ak tawféex ak taysiir, Yàlla defal la jàmm, mooy loolu.
Géejawaay ngeen génnoon, duggaat Géejawaay.
Géejawaay moom, comme li ma la ko waxee rek, xaw ma si ñan de, mais ñoom duñ toog suñu kaw.
Waa Géejawaay?
Non. Duñ toog suñu kaw. Sokh dugg na fa, musu fa am defet. Boo ñaa dugg na fa, dugg na fa, musu fa am defet. Te ñun dañ fay duggaat incha Allah, te duñu fa jëlee defet.
Mais xale bi ngeen dajal moo ma yéem ci xeex bi, ci bëre bi.
Pour Sokh ñëwaat si làmb, faa mu jël booy bu saf. Tey mu proposé nañ ko ay adversaires yoo xam ne bu leen daanoon tamit du ko yóbbaat fenn fenn. Pikine duñ ko joxaat bopp.
Suwaab la moo tax Jackson?
Moom moo ne leen jox leen ma xale bu nekk ci yoon.
Soo ko wax loolu.
Waaw, moo ne leen boo seetloo Sokh depuis carrière am ba léegi musul bëre combat bu yomb. Ñi muy jël ñëpp dañ naan combat la, combat la, combat la, ba bi si mujj moo rawoon. Parce que nee nañ Marley nii naa li mu def sa waay, li mu def si ba mu ñëwee keroog bëriwul, xeexul. Te combat bi combat confirmation la. Faaw nga jël booy bu weex comme ni mu la ko waxee. Boobu nekk si yoon boobu ñëpp naan Sokh lan moo tax mu jël kii, lan moo tax mu jël kii. Nga jël ko, am noo bëreeg moom à la manière, daan ko, nekkaat ci làmb fi nga nekkoon. Loolu moo tax ñu jël ki.
Macha Allah.
Mooy loolu.
Am na solo, kontaan nañ ci yow.
Waaye tawfeex rek, mooy loolu, bëgg nañ.
Ayca, jaa ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen tey li leen leen indiloon. Dégg ngeen suñu waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Balla Karfat, am na solo. Ñuy béggewaat ñëpp, di siyaaraat ñëpp, di bégge bu baax Nabi bu làmb diaspora, borom Malika, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Di gërëm bu baax waa Medina Gounass nga xamante ni fa laa yeewoo, di leen siyaar bu baax. Di nuyuwaat sëñ Malick Ba, sëñ Malick Ba borom àll bi, sëñ Malick Ba borom Deqale, sëñ Malick Ba. Mbokk yi, nee naa leen ma nga ca Yoof. Ku bëgg bayre wala nga bëgg loo jaay mu jar wala nga bëgg listixaar bu wóor, damal seeti sëñ Malick Ba, ñàkk koo seeti wóorul. Di jox gaay yi dig daje beneen yoon ak beneen champion. Jaa ngeen jëf. Karfat.
Waaw, mbooloo moomu maa ngi ñaanal sama yaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Keroog foo sànni mbàttu mu tag.
Sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Sama yaay Bintu Njaay, nday yaama, nday Faatu Kamara, ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla yërëm. Di sant sama grand Mor Diagne, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal jàmm ak xéewal ak njabootam ñoom ñëpp. Sama mag Fat Diop.